Séeréer yi, lu tax bu ñu ndekkeegul lekkeeguñ mburu rek seen bët yi di lëndëm, yéen séeréer yi? Alors Ousin, le temps que Sandy pare la vidéo de Saa Wolof, on peut parler de sa convocation gannaaw ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko fan yi ñu génn. D'ailleurs defoon na ay exclu. C'est bon? Très bien. Alors nous allons regarder la vidéo par rapport ak réaction Saa Wolof, ñu dellu si sur le plateau. À tout de suite.
Kaasal sàmm sunu mbatit dale ko ca Ibrahima Aïdara ba li mujj xew doonatul woon nag lu may wax, waaye dafa am foo xam ne bu mbir tolloo faaw nga génn wax ak nit ñi. Sànq dama jot appelu benn inspecteur wala lieutenant, fàtte naa sax lu ma wax, section de recherche, non, pas section de recherche, brigade de recherche Faidherbe. Mu ne ma da nga fa am plainte suba 15 heures. Ma ne ko bu soxal lan? Mu ne waaw, ñu ñuy wax Malikiya, waa Malikiya ak xadara, xaw ma lan liñ ci teg. Ma ne ko waaw, baax na. Bi ma noppee ma woo sama avocat yëgal ko ko. Noonu ma wooye sama avocat nag, war naa ko yëgal mbooloo mi yëpp. Waaye li may njëkk a wax mooy képp koo xam ne ñi ngi bokk gis-gis ci kolof gi, li ma lay njëkk a ñaan mooy mbir mi li mu soxal wala kamu mujjoon doon ba man ak moom waxtaan nañ, waxtaan ak njabootam, rawatina sax ñaari rakkam yoo xam ne kii ngi tudd Aziz, kii tudd Habib, bëgg ceeb yooyu. Ba liñ ma mujj wax sax dañ na ma Saa Wolof, yow li la waroon yëpp fi ni def nga ko. Su amee ñenn ñu ñuy tooñ mooy ñi jël mbir mi bañ mu jeex, wala ki nga ko seqal ne baale naa baale wuñu. Loolu nag gis-gis seen gis-gis la. Léegi nag bu ñu ma woowee ci plainte boobu, dama am obligation wax ko képp koo xam ne yaa ngi bokk ak man combat boobu. Li tax sax bi ñu waxee ne dañoo war a seeti sëñ bi ba ñu limaale ci sax ñaar koo xam ne danañ ko tudd di tudd Pastef, damaa ne sëñ boobu mu ne ma ne ko bu ma sañoon kenn ku ñuy tudd di tudd Pastef du ci bokk, donte nag bokk naa ci ñiy safoo Pastef wala ñiy faaloo Pastef wala ña ca bokk. Waaye la taxoon may wax, man doon naa li ma doon laata may adhéré même ci Pastef wala lu ni mel, te loolu moo tax may wax. Te loolu képp mooy loo xam ne mën naa cee wax ba am ci juumte wala nag maay loo xam ne su ma cay wax bañ a ànd ak sago. Ousmane Sonko mii ñuy wax, toog naa ci plateau ba mu yàgg nit sa jaar ko sàkk lu ne ngay wax, mooy bu ma la dana wax dama naan la ay avocat am nañ mérité seen salaire. La may wax moo may indi, mais lenn mooy loo xam ne soo ko tuddee laal nga Saa Wolof, muy mboor mi ak mbattit mi ak xayte gi, te loolu beraluma ko kenn. Loolu yi nag ci la mbir am ba njuumte am ci ma jàdd wax loo xam ne sax philosophie morale wolof bëgg ko. Fi ñuy waxee nag damay njëkk a wax muy bu dee procureur de la république, yaakaar naa bu amee ñi ma gën a respecté ci Sénégal, yaakaar naa procureur bii de la république Ibrahima Ndoye moom bokk na ci. Maanaam tey buñ ma doon wowloo 15 nit ñi ma gën a respecté Sénégal, moom ci la bokk. Sax may wax ko nag du dara pour wax nit ñi ne du ragal yoon wala nangam. Man Yàlla laa gën a ragal, amut lu ma ragal suñ borom weesoo. Waaye dafa am lu ma waxoon, mooy li ma def moral ci man philo moo tax ma ne philosophie morale moo sax d'accordut rek li ma wax, ma njëkk ko condamné sama bopp. Mu woyof ci ki ma ko séqal, woyof ci njabootam, woyof bu ñeneen jàppee ne porter plainte Saa Wolof moo leen di giifal, nañ ko def. Wax naa ko fii ne si procureur gis ne c'est important mu war a autosaisir, na ko def, bu boobaa ñu wuy ji. Dama ne woon it soxlawuma avocat, sama avocat moo dajeeg man ne ma.
De retour sur le plateau, chers amis internautes de Sen Teranga TV, je rappelle que yéen a ngi seetaan seen émission Actu Plus, ñu ànd ci ak Ousin ci jàngat bi. Ousin, dégg nga vidéo Saa Wolof mu réagir par rapport à sa convocation d'aujourd'hui, muy ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko envers imam Matar Kébé, mais mu dellu woon ci ginnaaw nag daal di ci jéggalu. Nee na waxtaan na ak imam Bay en question, même njabootam waxtaan nañ ci. Et puis nee na kàddu yi mu génne moral ci boppam moo ko nanguwul ba moom, c'est-à-dire moom condamné na boppam ci loolu nga xamante ni waxoon na ko. Mais nag ñooñu ko plainte di Xadara Malikia bi ak waa Asfiya, je pense, ñoo def plainte kuréel googu noonu. Ñoom bëgg nañ jël yëf yi yóbbu ko ca yoon. Ban
Bon, man pour man, bon, xam nga souvent boo nee war jarul woon mu fi egg, nit yi dañ naan ay xamoo ngëm-ngëmu nit ki fu mu toll ak yooyu. Mais aussi tamit.
Jàpp naa ni même ñun lu ñu ñàkk a xam ngëm-ngëmu nit ñi, seen tolluwaay ak si sëñ bi, lu mu ci fu mu ci munti toll ak dayo bu mu ci munti toll, yaakaar naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ko raw ci ay tuuma tegoon nañ ko ci ndoddam, ci ndoddam. Te foog naa moom mooy gën ngi mbindeef. Te comme ni nga ko faral di waxee rek, bu ñu xamee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Maodo moo ñu ko xamal. Te moom mi nga xamante ni mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xamante ni def nañ ko ci ay tooñ, ay tuuma, moom ba mu jekkoo ngir fay dafa baale. Kon nag jàpp naa ni rawatina nag ki nga xamante ni moom la Saa Wolof attaqué, muy Serigne Matar Kébé, muy Oustaz Matar Kébé bi nga xamante ni voilà, moom jéggal na ko, njabootam jéggal nañ ko, maanaam waa këram jéggal nañ ko.
Ouais.
Pour man nag, te moom tamit jéggalu na publiquement moom Saa Wolof, pour man jarul woon ñuy continuer di accélérer ni nit bi. Man waaye fa mu ko waxee jéggalu na ko, te et puis télé ba mu ko waxee woon, télé boobu tamit def nañu communiqué jéggalu.
Fam ko waxee woon aussi jéggalu na jéggalu.
Pour man comme ay jéggalu yëpp, ñetti jéggalu ba ñeent ba nga Saa Wolof daanaka def na ko publiquement d'ailleurs, pour man jarul woon ñuy yóbbu mbir mi ci yoon, parce que tamit su yàggee képp ku juum rek duñu la baal, te képp ku juum nag léeg-léeg, surtout bu ñu xamee ni da nga juum et puis nga nangu ni da nga juum, pour man war nañ la baal. Ça ne veut pas dire que nag si njuumte boobu nit ki di juum di baalu dañ ci war a sukkandiku à chaque fois nit yi di def ay erreur wala ngay wax lu la neex après nga ñëw da ngay juum. Non, man dama waaw waay waay waay
Surtout lu am solo lu mu wax aussi, il s'est surtout condamné. Moom xam na ni moral mayu ko loolu mu wax, mu wax ko.
waay waay te olof bi muy défendre tamit buñ bëgguñu loolu, bëgguñu loolu.
Bëgguñu loolu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Parce que en fait peut-être après il a compris. Xam nga, chaque jour bu ñuy wax olof, on parle pas ci groupe ethnique boobu, c'est-à-dire on parle de la société sénégalaise.
Waay waay waay
Démb on en a parlé. Tey booy wax ni damay dem takk yëre olof laay sol, damay dem ngénte yëre olof.
waay
Vendredi bu jotee ñun ñëpp yëre olof la ñuy sol.
waay
Olof yi moomuñu yëre boobu, olof yi moomuñu ko. Weer bi lan la?
waay
Weeru olof la ñuy wax. Olof yi moomuñu weer bi, c'est-à-dire mais quand on parle donc mbirum olof, c'est juste pour parler de la communauté.
waay waay
Après il l'a compris et heureusement dellu na ci ginnaaw. Te képp kuy wax tamit, Ouzin, da nga nekk en sursis ndax wax yombul.
waay waay
Diggante nit ki fu muy waxee ak keneen fu muy comprendre, ñaari choses yu bokkul la.
waay. Bon, en fait man daal femme pour loolu moom damay insister di waxaat rek, ñu ngi koy ñaanal njekk ba léegi te duñu jóg di ko ñaanal njekk. Mais ñi nga xamante ni nag jàpp nañ da leen tooñ, et puis pas sax ñi nga xam ñoo nekk ci tarixa tijaaniya bi, mais jàpp naa ne Sénégalais yëpp la Saa Wolof tooñ, te moo tax day dafa jégalu. Comme jégalu na, jàpp naa ni rek nañ ko baal. Mais bon, comme le coup est déjà parti, ah, parce que ñoom plainte nañ ba pare bañ convoqué ko, reste à savoir ndax tuuma yi ñu koy toppee, ndax bu demee lan lay indi comme ay preuve, parce que foofu tamit au delà jégalu bi, xëy na mën a jégalu devant l'enquêteur, les enquêteurs plutôt, mais au delà de ça aussi ndax dina ci génne noonu ou pas. Mais en tout cas man li ma koy ñaanal mooy bu demee ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, parce que loolu mooy, jàpp naa loolu mooy li gën quoi. Téye ko fa après, voilà, amul sens, ndax jégalu na, jégalu na quoi, parce que xam bu doon jégalu deful dara, doo toogee fi di ko layal sax mën nañu nag ñoo yëpp.
D'accord.
Mais des fois moom si boppam nangu na ni en tout cas dafa def erreur, nangu nañu wax ji mu wax dafa jéggi dayoo. Mu ñëwaatee di ko jéggalu, après nga bëgg am ay poursuite judiciaire wala mu am ay règlement de compte yoo xamante ni ay nit dañ si bëgg a jaar, parce que parfois situation bi mel ni bu amee, am na ñoo xam ne dañuy profité nga defaale seen règlement de compte, am na ñoo xam ne dañuy profité fajaale seen soxla. Donc bon, et puis mën nañu am dëgg d'une part parce que seen sëriñ lañ laal, mais l'un dans l'autre du loolu moom mooy avancer lu réew mi. Mais ñiy wax tamit ci penc bi nañu bàyyi xel loo xamante ni dafay jëm ci wàllu ngëm ak ay wàllu tarixa, waay waay waay, loo xamante ni dafay toucher sensibilité nit yi waay.
Oui, di heurter sensibilité ñenn ñi, parce que nit yi en dehors de sëriñ bi mu nekk aussi dafa nekk kilifa. Bu ñu fàtte ni nit yi dañu am njaboot, dañu am ay doom, dañu am ay sët, dañu am ay jarbaat.
Waay waay
Donc même bu dul mbirum le fait que dafa nekk sëriñ sax wala dafa am fu mu bokk, dañu calculer njabootam.
waay waay
Koo joxoñ baaraam waajuram mu metti. Mais bon, xëy na aussi ñoom ñi nga xam ne ñoo ko plainte, bu ñu demee tey ba foofu mën nañ ko jéggal, de retirer seen plainte, jéggal ko.
waay. Waaw, bon, intervention yi mën na am si diggante bi, on sait jamais. Peut-être que tey bu demee di wuyu ci diggante bi, nit yi ñu ngi ñaan njekk pour ñu retirer plainte bi ou pas, mais am na fu ay garde à vue, ñaanuma ko Yàlla bu ci amee moom dañuy mujjee dem ay procès rek, que soit voilà dañuy dem àtte ji ko mu déglu ko. Xëy na balaa boobu nag intervention mën na am, nit yi mën nañ am ñu dox ci suuf ngir ñu bañ a egg ci niveau boobu. Bon, man en tout cas Saa Wolof man maa ngi koy masawu après di ko apporter sama soutien, di ko jéggalul comme ni moom ni mu ko jéggale, ni mu ko jéggaloo, ni mu jéggaloo, man maa ngi koy jéggalul noonu, di ci dolli jéggalu yi nga xamante ni jéggalu naa ko si.
Oui.
Donc voilà, daal loolu rek lañ si mën a wax, parce que moom suñu wóola la, suñu nit démb la. Te comme ni ma ko waxee rek, bu doon jéggaluwul dina compliqué défendre, mais dès l'instant que jéggalu na rek, pour man war nañ ko mën a bàyyi waay, war nañ ko mën a bàyyi waay.
War nañ ko mën a jéggal de bonne foi, de bonne foi. Très bien. En tout cas, de toute façon Tey la war a dem wuy ji à partir de 15 heures fële ca brigade de recherche, c'est ça?
Waaye brigade de recherche lay dem.
Brigade de recherche, foofu lay dem wuy ji tey à partir de 15 heures. Alors dañuy continuer toujours ci waxtaan bi, Ouzin, pour parler donc de la.